Jërë ngeen jëf. Li ñu naan ci wàllu yoon soit transmis, L'Observateur nee nañu fa la justice toll ak Farba Ngom ak compagnie ci coowal 125 milliards yi ñu doon wax ba ci doon wax waxi blanchiment d'argent. Bu weesoo Farba Ngom, L'Observateur nee nañu am na ñeneen ñu parquet financier bi te gigët, ñu ràññee ci ay cadre yu nekk ca trésor, ràññee ci ñu nekk ca domaine, ràññee ci ay patron société immobilier, ay banquier ak i l'homme d'affaires. Coowal 125 milliards yooyu, Le Public Quotidien mi ngi ñuy xamal ne enquête bi ñu ci war a def, waa division investigation criminelle la ñu ko jox. Moom Public yéen kay mi joxe xibaar bi mi ngi ñuy waxit ne Farba am na dëgg ci kaw Sonko, ndax mbirum Farba Ngom mi dafa mel ne pataas bu tàng jër bay lakke ci régime bi fi nekk. Jàpp na it ne gaañ yi dañoo juutal njëmbat li, ndax li ñu mujj la ñu waroon a njëkk mu di enquête ci ba am ci lu leer, soog di dindi immunité parlementaire am. Waaye gaañ yi defuñu ko. Li ñu def mooy ñori mbalaanum kiirlaayam ba noppi soog di jël dossier ba di ko jox waa division investigation criminelle ngirub enquête. Rax ci dollit ay avocat moom Farba Ngom ba fi ñu toll nii xamuñu lan la ñuy toppee seenub client ba mu waral ñuy lever immunité parlementaire am. Immunité parlementaire yeneen yi ñu doon wax seenug dindi mu di bu Amadou Ba ak bu Birima Mangara, sour soi nee nañu loolee du mujj am. Juge bu deuxième cabinet bi dafa rejeté demande bi ko procureur bi yónnee woon ngir doon ca sàkk ñu lever immunité parlementaire bu ñaari député yooyee di Amadou Ba ak Birima Mangara. Fi juge bi sukkandiku ba gàntal ko, journal bi mi ngi ñu koy leeralal ci xëtamu njëkk. Point Actu nañu donte xibaar la buy neex ci Amadou Ba ak ci Birima Mangara, dugguleet nag lu ni mel di am, dugguleet yoon di am taxawaay bu ni mel ci réew mi. Conseil constitutionnel defoon na ko fi ci élection présidentielle yi Macky Sall bëggoon a repousser ci atum 1994 it. Bu ñu fàttalikoo, juge bi di Cheikh Tidiane Coulibaly annulé woon na fi procédure bu ñu tegoon contre waa Parti démocratique Sénégal. Procureur Ibrahima Ndoye it, Point Actu nee nañu daanaka nu ni mel la doxalee ci mbirum Cheikh Yérim Seck, Madiambal Diagne ak Bougane Gueye Dany, ndax am lente woon nañu fi ak yoon. Ñu bari jàppoon ne ci mandat dépôt ci la ñuy mujj, fa ñu mujje mooy bàyyi leen ñu dellu seeni kër. Tahirou Sarr, Les Échos mi ngi ñuy xibaar ne sûreté urbaine seetal nañ ko ba ñu set wecc ci coowal titre foncier yi ñu koy tudd. Nee nañu gisuñu lenn lu ñu mën a duut baram ba war ko caa mën a toppe. Yéenekaay bi nañu du moom Tahirou Sarr, du ay entreprise am. Entreprise de presse yi ci réew mi ñi ci dëppoo ak yoon xam nañu leen dem. Vox Populi nañu waa ministère communication ñoo siiwal liste ba dem ci 639 demande yi ñu enregistré di 639 yi. Yéenekaay bi nee nañu 258 yi rek ñoo ci tege ci yoon, 380 yi ci des yëpp ministère bi nee nañu ay média lañu yoo xam ne seenu doxin dëppoowul ak li code de la presse bi santaane. Dakar Actu mi ñu génnee ci liste ba, Vox Populi nee nañu seeni borom nee nañ liñ leen def injustice la. Niñ ko fas yéenee faja nag, ñoom kilifa yu Dakar Actu yi nee nañu moo di tëj Dakar Actu fii ci Sénégal, buub seeni déba ki débat déb, dajale seeni kalma ñangaan dem tijji ko ci meneen réew. Réew mi Quotidien xëy ak ñun ci xew-xew bi njiit réew mi xëy woon démb, mu jëmoon ci takkal ay raaya jàngalekat yu fës ci seenub liggéey. Le Mandat di ñu wax ci xëtamu njëkk ne jàngalekat bi jël grand prix chef de l'État pour l'enseignement, Baara Mbeng lay wuyoo. L'Observateur jël xalimaam di ñu wax kan mooy Baara Mbeng. Ab jàngalekat la buy jàngale ca CEM bu Louga. Président national mi ko jébal raaya bi démb di Bassirou Diomaye Faye, ay kàddoom mi ngi ci xët mu njëkk Soleil national. Mu fay xamal jàngalekat yi ni kenn gënu leen a jekk ci doxal li ñu bëgg ci réew mi, muy jub, jubal ak jubbanti. Ak njubadi gune weng moom la L'Observateur xëy yëral xët mu njëkk journal bi. Benn l'homme des affaires bu ñu naan Bessar, yéenekaay bi nee nañu moom la ñu teg loxo, ñoo ngi ko jàppee ci aéroportum Dakar. Moom waa ji di l'homme des affaires bi Bessar, dañu ko dénkoon 5000 tonnes yi gerte yoo xam ne Sonacos moo ko moom. Mu jël ca 2000 tonnes ya jaay ko te Sonacos sant ko. La mu ko jaayee toll ci 960 millions, mu versé 630 millions ya, téye 330 millions ya ca des.